Baabun li ab bunt la fii salaatil jumuhati julli jumaa. Wa sax yu dox ilal jumuhati jëm ci jumaa ja faridatun farata la. Dañ ko wax dox rek waaye dem lañ ci jublu, ndax mel na ne dox daa war, day mel ne kon boo duggee oto mbaa leneen lu lay déedéet, dem gi rek, dem ci jumaa ji rek lañu wax ne farata la, ndax ndegam jumaa moom desu ko tolloole, faaw nga dem ba ci jumaa ji, kon moo tax dem gi jumaa gi lu war la, farata la. Wa dalika loolee xinda juloosil imaam fa toowam ilmaan ba xalal minbari ci kaw minbar ba, wa axadati tàmbali al muaddinoona way nodd ña fil adaani ca nodd ga. Nee na fi nga xam ne nag fi la jóg gi ware, xam doo mën a ñàkk a jóg moom, te kat loolu sax mooy boo jógee mel ni ku nekk buntu kër si moo doo bàll bu dee fii ci daaru wala foofu ko wër daal sës ci jumaa ji, kon yow mën ngaa xaar xaar ba ilimaan ñëw bañ tàmbalee nodd noddu ñaareel, boobaa nag moom mën laa ñàkk a jóg. Waaye bu fekkee da ngaa sori mel ne ku nekk fii ñu waxee moom ci pegg dëkk bi ci ndeyjoor, wala nga nekkoon feneen daal foo xam ne war na la waaye xaw naa sori moom, day war nga jóg ci waxtu woo xam ne yàlla rek xam, waaye bu la dara dogut di nga fekk julli gi, waaye doo sañ a xaar rek ba nga xam ne boo jógee mu raw la, loolu doo ko sañ. Wa sunnatu sunna sa mu yoon wa al mutaqaddimatu way aji jiitu an yasxadoo mooy ñu yéeg xiina isin ci waxtu woowee xalal manaari ci kaw soroor ba fa yu addinoona te ñu noddu. Dañ ko daan defee bu njëkk nga xam ne booba rajo amutoon li ñuy wax haut-parleur yi, kon neen dañ daan def rek saa yoo xam ne waxtu jot na dëgg-dëgg genn nodd rek la ñu noddu. Yooyu jamono, jamono yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, jamonoy Abubakar, jamonoy Omar, yëpp amutoon lu may genn nodd rek moom ajjuma. Waxtu jotee rek ñu yóbbu ca kaw, bu dee sorol la ñu yóbbu ca kaw nodd ndax kàddu bu jub foofee na fu nekk. Léegi nag haut-parleur yi tax rek fa nga taxaw nga taxaw rek nodd mu jot fépp. Wa yaxrumu dana araam xiina idin ci waxtu woowee albayhu jaay wa kullu ma lépp loo xam ne yashxalu dana gàllankoore xani saa yi walis dox ilayha jëm ci jumaa ji. Waaye bu nga xasee nodd noddu ñaareel bi nag mbaa ñu tàmbali koo nodd nag day araam ngay jëflante genn jëflante bu weesu jàll jóg rek wuti jumaa ja, ni ki nekk fay jaayee ko jënd ko xàcc lu ngeen jaayante woon ak yooyu yëpp day araam. Bu ngeen ko fi defee sax ñu tebbi ko. Na ki ñàkk fay ñëw benn tiise mbaa ñàkk fay tabax mbaa dara sax yooyu jamono te war la day araam. Wa haadal azaanu gi leen noddu attaani gi ñaareel ah dafa sos na ko banu umayyata, banu umayya. Dafa wax rek banu umayyata waaye mooy mën na ne sayyidina Usmaan radiyallahu anhu. Ni ma ko waxee woon léegi rek, jamonoy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jamonoy Abubakar, jamonoy Omar radiyallahu anhuma, amutoon lu may genn nodd, mooy dañuy bàyyi ba ilimaan ñëw rek ba toog ci minbar bi ñu daal di nodd rek genn nodd, loolu rek lañ daan def. Bu Usmaan nekkee ci xilaafa bi nag te xëy na mbooloo mu bari nag, kër yi bari nag la def nag bu waxtu jotee ñu nodd nodd goo xam ne mooy bu jëkk gi, bu jëkk googu la sos moo amutoon. Bu noddee genn nag léegi ba mbooloo mu ñëw nag ba si noonu moom mu door a ñëw julli si, bu julli si ba toog ci minbar ba ñu nodd noddu ñaareel gi, xam ne dañ koy tudd noddu ñaareel waaye boo ko dee seet ci dëgg-dëgg mooy bu njëkk gi, ndax naka jekk moo amoon, bu njëkk ci bopp moo amutoon. Seydina Usmaan sos ko, waaye li ñu def nii ci kaw min ci ilimaan toog ci minbar bi naka jekk moom moo amoon. Wal jumuhatu julli jumaa tajibu dana war bil misri ci njënde, njënde mooy dëkk bu mag, wal jamaahati ak mbooloo. Ñu wax dëkk bu mag waaye mën naa nekk dëkk bu ndaw ba tey, ñu wax la rek sart yi nga dégg, maanaam daal jumaa balaa war ñooñu fay nekk ñu nar faa dëkk di wéy, bu dee pël yi mànga ka sàmm nga xam ne fu nekk rek bu fa ñax ak ndox nekkee ñu nekk fa, bu fa loola amat ñu jóg seeti feneen, ñooñu duñ tabax fenn jumaa ndax ñu dëkk ñu fenn, te aajo ñooy dëkk fa te fa soo yéenee sax. Bu loolu amee ba noppi nag mbooloo mu bari bari waaye boo xam ne mën nañoo taxaw seen bopp, bu leen ay noon songoon ñu mën a delloo noonu ya gannaaw, bu bëggee teg lu nekk mbaa seen yitte daal mbooloo moo nekk foofu na ca doy, du aajo ñu wuti walla. Waaw, su boobaa nag kon léegi farata la ci ñoom ñu tabax jumaa. Jumaa ji nag bu yeesul seen néeg rek mu baax, bu dee maa ngi daa dëkkee ay néegu ñax, jumaa ji néegu ñax lay doon, ñu ko defee mu baax. Buñ daa fekkee fa ay seng la ñuy dëkkee, buñ defee jumaa ji seng mu baax. Bu fekkee fa dañuy tabax ni ki la xew léegi kon ñu tabax jumaa ji, ndax dañ lu nangu rek mooy jumaa ji yees seen dëkkuwaay. Su ko defee nag bu ñu xasee tabax jumaa ji ba jumaa ji àgg, ndegam mbooloo mi bari woon na moom, gannaaw bu jumaa ji àggee mbooloo ma taxu woon ba ña fa des bareetut, waaye mat nañ 12 yi bokk te ilimaan rek daal nay doy, moo xam julli bu njëkk moo xam ngeen julli la, loolu doy na ca mbooloo ma. Waaye bala ñoo tabax jumaa ji moom da mbooloo mi bari ni ñu la waxoon léegi. Wal xutbatu xutba ba fiihaa ci julli jumaa gi waajibatun aji war la qabla salaati njëkk julli. Xutba bi ñuy xutba mënta ñàkk, moo mënta ñàkk julli jumaa gi, ñaari xutba lay doon sax, te day jiitu julli gi.
Mais xutba ba àggal door a julli, waaye du julli ba noppi door a xutba nañ koy defee ci korite mbaa tabaski. Waaye jullis dana toog fii awwalihaa ci njëlbeenam wa fii wasatihaa ak ci diggam ba, maanaam ci njëlbeenu xutba bi day toog as ndiir, toogaay boobu sunna la. Bu ko defee mu daal jóg xutba benn xutba, benn xutba bu jeexee mu toog as ndiir, mu toog ci diggante bi door a jógaat nag xutba xutba ñaareel bi. Wa tuqaamu def na taxawal asalaatu julli ga inda faraaxihaa fa ak noppeem, maanaam bu xutba bi noppee ñu daal liqaam daal taxawal julli gi. Wa yusalli dana julli alimaamu ilimaan ba rak'atayni ñaari rakka, yajharu dana biral fiihimaa ci ñoom ñaar bil qiraati ci jàng ya. Julli jumaa ñaar rakka rek lay doon te des koy biral. Wa yaqraw dana jàng fil ula ci rakk bu jëkk bil jumu'ati ci sur jumaa wa naxwiha ak lu niroo moom. Wa fi taaniyati ci rakkam ñaareel bi hal ataaka xadiisul xaashiya ci hal ataaka xadiisul xaashiya wa naxwiha ak lu niroo moom. Nee na nag ñaar rakk ma saar woo jàng rek mu baax, waaye nag des na li sopp gannaaw fatiha rakk bu jëkk nga jàng ci sur jumaa, rakkam ñaareel gannaaw fatiha hal ataaka, waaye nag leen loo jàng mu baax. Waaye jëbu dana war asaan yu dox ilayha jëm ci jumaa ja xalaa man ci képp koo xam ne fil misri nekk na ci njëmbe la dëkk ba jumaa ji nekk rek la jublu. Te wane ne boo xasee nekk ci dëkk bi jumaa ji nekk moom loo sori sori, niki bu fekkoon ne yaa nga dëkk ci pegg ba sa diggante jumaa ji mat 10 kilomètre du tee nga war a julli si. Niki Tuubaa lu yaatu yaatu foo xamante di nekk lu sori sori rek nga war a julli si. Wa man ak koo xam ne xalaa talaafati amyaali nekk na ci 3 miil min hu tàmbalee ci jumaa ja fa aqal la topp lu ko yées. Bu fekkee nekkoo ci dëkk ba jumaa ji nekk dañuy seet na fa nga dëkk ak jumaa ji ci boppam nam demee. Bu fekkee ne war naa mat 3 miil, wax nañ la kilomètre jege na, maanaam mil jege na kilomètre ak genn wàll, boo ko defee ba mu ñetti yoon nag, bu fekkee fa nga dëkk daal ak jumaa ji noonu rek lay toll ba soriwu ko, kon julli si war na la. Bu ko weesoo nag julli si waru la. Boo ko coobaree def ko nag mu wecc sa tisbaar rek, saa yu ne waru la rek du tey boo ñëwee def si ko mu wecc sa tisbaar. Wala tajibu du war xalaa musaafirin ci aji tukki, koo xam day tukki doonte sax moom fa yónnee sax 4 fan, doonte sax tukki ba mat doxu wàññi, mel na rek nga dëkk Daaru Muxti dem Touba rek tax julli maa war la, wala nga bàyyi ko Touba ñëw fi Daaru Muxti li ñuy jege jege lu tax julli jumaa war la. Mooy nga fa yéene sax 4 fan, boo fa yéene sax 4 fan rek mu door laa war. Wala xalaa ahli minan du caageenu ci ñoom minan, ñi nga xam ne ñoo nekk minan te aj rek moo leen fa yóbbu, waaye ñooñu julli jumaa waru leen, waaye ña fa dëkk moom julli jumaa war na leen. Wala xalaa xabdin du caageenu cib jaam, wala waraatin du caageenu jigéen. Jaam julli jumaa waru ko, góor la war, jigéen waru ko, góor la war. Wala sabiyin du caageenu gone, gone julli jumaa waru ko, mukallaf la war. Wa in xadaraha ndéem teewe na ko xabdun ab jaam aw imraatun wala jigéen fal yusalliha kon na ko julli. Ku wax ne waru ko rek saa yoo ko jullee mu wecci tisbaaram, muy jaam bi muy jigéen ji, waaye jaam bi moom balaa dem na ci am ndigal, ndax xam nga dañ ko yilif moo tax. Wa takkoon dana nekk an nisaawu jigéen ñi xalfa sufuufi rijaali ci gannaaw sàppis góor ñi. Fekkee jigéen julli si na, moo xam mbooloo lañ moo xam kenn lañu, dañu bàyyi ba góor ñi sàppe ñoom nekk ci gannaaw, waaye luñ làng góor ñi duñ jaxasoo ñoom. Wala taxruju bu génn ilayha jëm ci lu jumaa ashabatu ndaw lu jigéen, maanaam waxambaane wu jigéen, jigéen joo xam ne ndaw la, bu fekkee dafa waaj ba nga xam ne xëy na góor ñi daañu ko weesu moom day araam. Bu fekkee nag léegi waajut dafa ñaaw ba xëy na kenn du ko xool ñu sib ko. Bu dee koo xam ne daa màggat ba kenn faaleetu ko kenn du ko xool nag, kooku ñëwuñu sopp nañu ko, waaye dagan na moom mu dem julli jumaa te deesu ko sib. Kon ci gàttal rek ne jigéen moom jullee ci këram moo gën dem ci jumaa ja ak ku mën doon ci ñoom rek. Wayun satu def na déglu lil imaam ñeel ilimaan ba fii xutbatihi ci xutbaam ba, maanaam nag bu ilimaan dee xutba day war ñu déglu ko noppi bañ a wax dara, donte sax dangaa sori ba doo dégg mbaa dangaa tax ba doo dégg, dangaa war a noppi rek, waaye suñu laa nekk wax mbaa dara, doo nekk li fettas kenn mbaa joxañ kenn mbaa dara. Wa yastaqbiluhu dana ko jublu annaasu nit ñi. Ilimaan bi dee xutba dañ moo digal mu wëlbatiku na jàkk jàkkaarloo moom. Daa am ñu defe ne sax boo wëlbatee sa kanam rek mu day, waaye wax ji gën a wóor mooy sa jëmm ci boppam moo bañ bëgg nga wëlbatiku jàkkaarloo moom. Mu nga nekk sàppe su njëkk it ak nga nekk fi sàppe ci yam. Dañoo wax sopp sax, waaye nee na bi seetloon dëgg-dëgg fañ ko ataf ci fañ ko waxee Buñ ko seetlu woon lu war lay doon, ndax dañ ko atafoon ci lu war moo tax. Wal xuslu ca ngaay la laxaa ñeel julli jumaa waajibun aji war la, aji war la waaye waruk sunna rek, maanaam nga sangu ne ñi sangoo janaaba rek meloo mu wenn la, nga sangoo noonu bala ngaa julli jumaa sunna la, taamu nañ ko lool. Waaye rek maanaam nga bañ a fàtte ne moom lu mën a yóbbaale jàpp, wax ji gën a wóor mooy da ngay jàpp boole gannaaw boo sangoo ba noppi, waaye jëmmi cangaay li ci boppam moom du mën a yóbbaale njàpp, ndax njàpp mi warugar la te cangaay li moom sunna la, loolu wax daal moo gën a wóor. Te it boo sangoo daal dem fa saasa, boo fi yàggaatee rek mbaa nga lekk fi mbaa nga nelaw fi te mënoon naa ñàkk rek, ñàkk nga jooy cangaay, waaye boo ko defaatul doo am sunna li, doo am sunna si. Wa tahjiiru njolloor lu wa xasan aj rafet la, dañ koy wax njolloor rek waaye mooy nga teel dem ci bi mu bëgg a jot, maanaam bu jumaa ji dee bëgg a jot rek nga daal di teel a dem, ndax ñi nga xam ne ñoo njëkk a dem kat dañu ëpp lu lool tuyaaba, ndax ba muy wax tuyaaba ja da koo tàmbale ci guleem gu suur teg ci nag jàll ba ci ab nen. Moo tax nag kon waxtoom jotee nga dem fa saasa bañ a yàq dem, loolu moo ëpp tuyaaba lool lool. Wala zalika jot loolee nag fi awwali nahaari mu nekk ci njëlbéenu bëccëg bi. Taxul nag waxtu des lu bare ba noppi, waxtu des lu bare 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 bari nga daal di bàyyi sa yit yëpp daal dem te mënoon nekk si sa liggéey, loolu taamuwuñ ko, dañoo bëggoon rek nga nekk sa liggéey ba mu jege nag nga door a dem. Maanaam dañuy bañ rek bu neetee laa juma ñun ñu bàyyi seeni liggéey daal di dem ci jumaa ja, loolu buñ ko defee dund gi day taxaw ci kaw suuf te loolu jaru ko. Teewul nag bu fekkee mën laa ñàkk bis booy noppalu, mel ne baykat yi nga xam ne dañu ko def altine, lu gën moom ñu def ko ajjuma, nga xam ne ajjuma moom da nga ci am yaatu mën a jublu ci bis bu màgg bi, bari ci tudd Yàlla ak yu bari yoo xam ne daañu raw ci bis yi ci des, loolu daal moo gën. Leen moom faaw rek nga jàpp sa noppalu mën nga koo jàpp teewul. Wala toppayet na gëttu laxaa ñeel julli jumaa gi, maanaam bokk na ci lañu sopp nga xeeñoo xet gu neex, def ko lañ xet gu neex, loolu taamu nañ ko. Wayal bas na sol ahsana thiyaabihi gën caa rafet yi yéreem, loolu lañ sopp la, maanaam nga sol yére yi gën a rafet. Yére yi gën a rafet ci àjjuma nag mooy weex, moom màggatoo ni dutee weex gi moo gën. Wuti naa korite tabaski, korite tabaski moom lu gën a rafet rek gën a yees, donte daal ñuul sax moo gën, waaye julli jumaa moom weex rek lañ ci gën a taamu. Wa ahabu li gën a sopp ilayna jëm ci nun Malik an yan sarifa mooy mu wëlbatiku wax da faraaxiha ci gannaaw noppi jumaa ji. Li ñu gën a taamu ci fiqhu Malik mooy buñ jullee ba sëlmal ba nga tasaw ba noppi rek nga daal di yeewu ko te bañ faa naafila. Moo tax mu teg ci wala yatanaffala te du naafila fil masjidi ci jàkka ji te bañ a naafila foofu. Xanaa rek ñu xamal ne la bala ngaa mën a naafila ilimaan daa génn mbaa nga xam toog na fa loo xam ne mën naa génn, xam daa génn waaye mën naa génn, su boobaa rek mën ngaa naafila. Wala yatanaffal na naafila insha Allah ndeem soog na ko xablaxaa ci njëkk julli jumaa gi. Waaw, nee na daal la gën mooy bala yoo julli jumaa gi rek loo mën ci naafila nga def ko. Bu jullee jumaa ba noppi nag ne ko suñu borom waxee fa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ardi, nga xamal la ne la na ngeen tasaaroo jooju du waru gar. Moom la waxoon ca aj ak xumra ne wa ida xalaltum fastaadu, bu ngeen yeewu ko na ngeen rëbb rek ñoo yemoo, boobaa rëbb dagan rek lañ jublu, waaye ñëw ñu faaw rek boo julee daal di sëlmal daal di war a jóg, doo sañ a toog mbaa doo sañ a naafila, ni ñu ko waxee rek nga jàppee ko noonu. Wala yafxalu du def daalika loolee alimaamu ilimaan ba, wala yarxanu yëg rek al mimbara mimbar ba kamaa yadxulu saa yu duggee. Maanaam nag ilimaan moom su fekkee ne ñëw na te fekk mbooloo mi agsi nañ waxtu yi jot na, yooyu jamono moom duñ taamu ci moom mu dem naafila. Su fekkee daa ñëw te waxtu yi jotagul nag mbaa waxtu yi jot na waaye mbooloo mi lay xaarandi moom mën naa naafila, waaye ndeg waxtu yi jot na mbooloo mi teew na daal su agsee na daal di yëg mimbar bi rek daal di.